Amzo, man ragaluma loolu. Ba pare yow Amzo, man awma dara lu may wax ak yow, parce que yow xam naa ne nekkoo yow yaay wax. Tam ma la bëgg xamal ne ko respecté laa nag, jox la cër, mais je sais que yow waxu dañ laa yónni, mais ñi la yónni xanaa ñeme woon jàkkaarloog man. Barki Serigne Saliou Mbacke, ma yaakaar tey ëllëg bu wax coow li bu départ démarré, Amzo ba nga laay fal ma ba pare, réew mi yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul, ndax man du ma may kenn tegu Sénégal di yónnee ku nekk Europe xaw ma fan di ko wax lu ñaaw ci man. Ma ni pat, du ma ni pat, du ma bàyyi mu sedd. Yuuxu dina jub nag fuñ ko foogeewul. Nag xam naa ni ñi lay yónni ci man, luñ ma xamal, xamal naa ne lu ko gën a pur, te dama koy wax. Xaw ma góor a la yónni, xaw ma jigéen. Bu ci góor bokkee ak jigéen ñëpp, ñoom ñëpp dañuy dégg daali masaaya, ndax li ma xam dafa bëri de, li ma xam ak a bëri. Man kenn ma lay wax ne nag Sénégal bu ma kenn woo di ma ñaan, ndax lu ma may nit ñi te du ma jël appel yi. Bu ma kenn woo, bu kenn sonn sax di jub sama appel. Am nga boo nee benn, dama naan 1500 fois wax, ragaluma dara, daw ma dara, mën a wax lu ma déggul. Sos nag yow ngay def ak créer, xam nga yow dañ lay wax jox ay information naa la sosal lii, waxal lii. Man du ma sos, du ma créer, ci digg bi laay jaar. Papa Bébé Fanta boobu ci nga dugg, boo bëggee ma laay fal leen ci wax leen commencement ba fin, daw ma loolu de. Keneen ak keneen, beneen jeeg bu la yónni ak beneen xale bu jigéen bu amul jëkkër bu la yónni ak keneen ku la jëkkëram yónni, man pare naa pour jàkkaarloo ak ñoom ñu dégg daali masaaya, ndax man li ma xam ci dëkk bi dafa bëri, te li ñu def ma xam ko, fekkee ko dafa bëri. Wax ji du yem fii de. Coow li nag dina dugg, coow li nag moom xam naa mi ngi doon démarré gul, ndax surtout internet yi dañ am liggéey, dinaa leen may liggéey ci semaine bi normal, ndax am doo day wax gauche, ma wax droite, foofa toj. Barki Serigne Saliou Mbacke, arrière ma yootaa, man du ma tàppe, du ma ragal kenn, du ma xooxatal ci réew mi. Doo yàlla, doo yonante, doo ma wàññi. Man lu ma saf génn sànnee ko, def lu ma neex, wax lu ma neex. Loo waxee benn ma ni téeméer, aw ma lu may wax yow nag. Yow waxoo ma, amul lu may sekk ak yow, lu may wax yow nag. Yow waxoo, xamaloo ma dara. Benn yoon lañ fi déggante, yaa ma woone ma nag maa neex, bëgg sa doom, yónnee ma xaalis, ñu sekk jàmm. Kon yow bu fekkee waa Sénégal ñoo la, dama la bëgg a xamal ne la coow li ngeen bëgg ma cee jël boole ma ci, sama yoon nekk te du ma ci bokk. Moo leen naqari, bokkuma ci camp bi, bokkuma ci camp bi, faralu ma ci benn jeeg, sama yoon nekkul ci seen coow, sama yoon nekkul ci seen coow, bokkuma ci, faraluma kenn. Waaw kay, ndax man du ma ci emprunté benn jeeg, kenn joxuma ci lekk, kenn joxuma ci naan, kenn faylu ma ci sama kër. Ñaari jeeg yi doon jote, sama yoon nekku ci, dugguma ci tey, dugguma ci ëllëg. Bu ngeen ma ca bëggee dugal nag, da ngeen ma ciy dugal ak benn façon enal nit nag, xam nga day am ak soxore nit, c'est normal nag ñu iñaane ma nag, dëgg du neex. Man Tabara Janjamba may Janjamba mii baax, gën riis, am jom, nangoo liggéey, ubbi boutique bu ni mut ci seen 16, yor 4x4 bu ni mu di ko gaare ci buntu bi, dañ may énervé, dañ may bañ. Il faut ñu wax lu ñaaw, waaye man ku wax lu ñaaw benn par benn laa lay laay fal. Daw ma dara, coow li mi ngi doon commencé, commencé gul. Man daw ma dara, man Fane Mbacké, te du ma arrière, te bu ma kenn ñaan kii mayu ma kenn, ndax lu ma nangu kenn di yàq sama der. Nga toog yow, ñu toog di xàqataay ñaw, wax nga Fane Mbacké lii, ñoom ñu toog di rete, gën maa bon, gën maa sikk, gën maa mën a def lu bon ci réew mi, gën a mën a ruubante, nekk fi ngeen nekk, yéen ñëpp xam seen réputation. Na neex. Amzo, maa ngi xaar sa live nii ni daw ma dara, arrière ma, ñaanu ma ndimbal benn yoon ci yow Amzo, ndax yow jotamaa yow lu ma lay ñaanee ndimbal. Amzo, doo xam nga tojogoo Sénégal. Sénégal man maa koy toj, ndax man ñi la yónni ñoom damaa téye seen digg, seen vie laa téye ci sama digg loxo, seen capable ak seen am fit ak seen ñàkk bëggante ñoom ci seen biir ak seen rëbaje ak seen ki nga xam ne moo leen jiital ba dëkk bi yëpp xam leen yu bon yi ñu koy wax ak yu ñaaw yi ñu koy wax. Papa Bébé Fanta ma dama ci ñëw ak yéen ci live. Amzo, dama la ci may loo leer, yow amoo ci loo leer de. Xam dañ laa wax ne la waxal Papa Bébé Fanta, maa leen ci leeral daali masaaya, wax leen ci diggante camp yi nga xamante ne ñoo jote ba indi wax ba dugal ci Papa Bébé Fanta, ma wax leen ñoom ni ñu sëkk Papa Bébé Fanta ak man kaa bi. Papa Bébé Fanta, lu ngeen ci bëgg a xam rek, xaar leen ma si am ngeen liggéey. Amzo, live bi laay xaar ngoon na démarré, na jub, na jub ci kaw. Ñaari jeeg yooyu ngeen tudd ñoo jot, ñoo jote seen jote. Faalewu ma ci benn jeeg, aw ma ci kenn ku ma ciy faale wala ku ma ciy ragal wala ku ma ciy tiit. Sans ñoom damaa ramper sama vie. Man Pikine laa jóge, ramper sama vie ba agsi fi ma agsi, ba bu ñu leen di tuddee tudd ma bayra nag day am ci nit ak siw moo dul jàmmi borom. Mais man ñooñu tax ngeen bëgg maa dugal ci seen i wax, sama yoon nekk ci, du ngeen ma ci dugal. Ñaar ñooñu sama yoon nekk ci. Kenn ba muy sëy sëyam yëguma tinu ma, damaa jékki-jékki mu yëgal ma mariage am, fekk jour mariage sax dew ma. Kon buy tas man sama yoon new ci. Yàlla nag boole na ma ku ci nekk ma sekk ak lu ma sekk, loolu laa yem ak yéen. Du ma ci dem di yóbbul kii, mbaa may indil kii, mbaa may faral kii, aw ma fu may far. Sama yoon newul ci ñoom ñaar ñëpp nag, pour muy clair ci yéen nopp sénégalais yi. Waaw kay, Amzo nag maa ngi lay xaar sa live, maa ngi koy xaar nii, daw ma dara. Ma la wax sa live maa ngi koy xaar de, daw ma ko de, ndax yow boo live xam nga yow yaay wax, dañ laa yónni. Amzo, du ma la dépasse, du ma la wax loolu naqari, waaye ñi la yónni dañuy dégg daali ma saaya. Ñi la yónni moom duñ jarat ci dara Dakar, xam naa man du ma fi jar dara, waaye ñoom duñ fi jar, ndax man mënumaa dégg sax lu ma déggul woon. Man dégg naa lépp, waaye ba ma déggee lépp tam tegg naa sama tànk, xam fi may jaar, xam li ma bëgg. Prouvé nag normal, xam nga ko prouvé wul ak ko prouvé bokkul. Maa ngi lay xaar Amzo, yow du ma la dépassé, du ma la wax dara, mais ñi la yónni dañuy dégg daali masaaya. Maa ngi ñoom biir Sénégal day neex. 100 épisode, man xam naa ne 200 épisode laay mujjee def rek. Man xam naa ne 200 épisode Sénégal moom am ngeen bu yoboo kaa moom, xam nga yaa ko bëggoon Amzo di yokk say vie. Bu dee yaa bëgg vie asama, man miy jaay di commerce maa la gën a soxla vie de, te yokkuma vie. Kaa bi 200, yow sans xaw ma lan nga wax, man 200 épisode lay doon. Barki Serigne Saliou Mbacké, ñoom seen diggante ak waykat bii nekk ci réew mi dina leer, seen diggante Papa Bébé Fanta dina leer, ak lañ ko yéene ak lañ ko wax ma fekkee ak la ñuy def ci kawam.
Waaw kay, kon bu ñu toogee montal ne la waxal ci Papa Bébé Fanta, loolu sénégalais yi naw la wuñ la sax ci wax jooju, parce que sénégalais yi ñëpp xam nañ Papa Bébé Fanta mooy Papa Bébé Fanta. Sosalu ma ko de, te boo bëggee mu gën a leer da ngay def live, boo paree ma gën a leeral lu nit ñu xamul woon, loo xam ne dama ko doon raay raay ci internet, dama koy leeral sama sinap bi tey mu neex. Oh am soo sama yaram dafa tàng nii, dama bëgg nga jug waay génn. Man fu ngeen jotee ni lu ci sama yoon. Ah, Sénégal a neex. Jote naa ni dafa Mbàkke dafa war a bokk ci camp boobu. Man dama am ko may parparloo ci réew mi. Man kenn dafay fay sama café wala kenn jox ma sama essence bi may dawal ma jënd ko ba ma war a faral kii wala ma faralu ma kenn, ànduma ci kenn, maa moom sama su ma neexee. Su ma neexee man tollu ma fenn fu may demee di sukkal jeeg wala ma naan jeeg baal ma àq. Aw ma loolu, aw ma jot boobu sax nag pour muy clair. Ba ngeen nekk nag yor seen làmmiñ, ku ne di wax, kii di wax, yéen ñëpp maa ngi leen di xaar benn par benn. Man benn nit, yéen téeméeri nit, ñëw leen ñu jàkkaarloo. Daw ma dara de. Wooy, fi réew mi toll, fi réew mi toll, sénégalais xam nañ fi wax ji féete ak programme yi fi mu féete ak yenn yi lu muy ndurool jalousie ak soxor. Fane Mbacké bu ko ci wax ci ngeen bëgg ko cee dugal par heure di jël nit ki di ko jox information. Fane Mbacké def na li maa tay, lu ma neex laay def, kenn moom ma. Su ma neexoon far fenn, waaye maa farul fenn. Waaw kay, pour muy leer, maa ngi leen di xaar nag, daw ma dara. Ñëw leen rek ñu jàkkaarloo, na neex. Ku mën a wax rek ak ku mën a génne ay preuve ak ku mën a génne ay yu leer na wax. Waxuma ay sos de, xam nga am doo moom ku ne xam na day créer di sos, waaye man damay génne ay preuve yu leer, wax normal, nii wak nii wak nii. Coow laa ngi door a démarré, démarré gul. Bu fekkee gàllaaj lañ xëpp Sénégal dina yëngu, ndax coow li set wax bi kat day bëgg a nduru leneen. Ah, Sénégal dafa neex. Am soo mel ni mooy yàlla nit yi, man du sama yàlla de. Man kenn du sama yàlla ci àdduna. Man fii laa dëkk ci dëkk bi, du ma fi dog, du ma fi xoolal réew mi, du ma fi juddu, du ma fi baadoolo, du ma fi étranger. Kaar bi wàcce ma fi, jëluma mbuus ma fi ñëw. Pikine laa juddoo, am fi ay mbokk, am fi lépp, dëkk ci dëkk bi, nit ñi xam ma, bëgg ma, respecté ma. Man du ma nangu kenn di yàq sama image. Nekk Sénégal di fi yeewoo, di nekk ci jàmm. Que ne Europe Amzo aw ma lu may wax ak moom. Amzo sax moom ku ne xam na ne buux nañ ko ba sonn, waaye bëggul wax sama wax. Amzo buux nañ ko ci man, njëkk na wax Fane Mbacké yaay bébé Fanta melu ma ni moom. Bu bëggoon wax ci man lu ñaaw wax na ko bu yàgg, mais dañ koo sës ci miir bi. Moo tax mu ne day génn wax, bu génnee wax ñi ko sës ci miir bi dañuy dégg daal. Ma sa yàlla ma la xamal bëri na de. Bu dee ñaaw rek, wax ju ñaaw ak ku nekk loo xamal nit wax ko, kon tey dëkk bi day yëngu. Yéen de du ma jaral dara ci dëkk bi, waaye yéen seen réputation day yàqu, yàqet yàqet yàqet. Muy ku góor ko ci bokk, muy ku jigéen ko ci bokk, muy jeeg bi ci bokk, yéen ñëpp ay yàqu la. Ndax du ngeen baax, ndax li ma leen xamal ci li ngeen def, yaakaar naa loolu dafa bëri. Li ma leen xamal, xamaloo leen ma ko, xaaj bi xaajaat ko. Te man sama loxo ci kaw, sama baat ci kaw, ku ma nit wax rek sosal nga ma ko, kenn xamalu ma dara. Man benn lañ ma mën a waxal ci dëkk bi. Maa leen ngeen ma xamal ci réew mi bu ëmb na wasin ko. Dëgg la, loolu sama ndam la. Ba ma ëmbee, su ma neexoon yàq ko kat, comme ni xale yëpp di def, comme ni ngeen koy defee rek. Su ma neexoon loqati sànni de, damaa ëmb, assumé, wasin normal, géré ba tey yàlla seetaanu ma. Waaw, li ngeen bëggoon amoo leen ko. Mënoon naa wasin nag di yalwaan, loolu ngeen bëggoon de. Ku ci nekk yaa ngi sotti woon sa bëñ di xaar, mais loolu yàlla nanguwul. Yàlla dañuy déedéet. Ma juddu doom, sama doom nekk princesse, nekk Miss du monde, réew mi yëpp bëgg ko, mu tubaabe loolu, bëgg lu baax, jongo ma. Yàlla di ko ubbil wërsëg, di ubbil wërsëgat ndayam. Loolu leen naqar, leen naqar dafa bëri nag, c'est normal. Génne leen leen naqar, ñu waxante lu ñaaw rek, foofa toj. Ñaaw na, na gën a gën a ñaaw, na gën a moos. Bu ma kenn woo di ma ñaan, du ma may kenn. Yàlla bu wàccoon damay continuer li may wax, na ma ñëpp bàyyi ci àdduna. Ragal yëpp yàlla la. Waaw kay, foofu la réew mi toll. Bu fekkee mën ngeen ma wax ay ci ki muy àndal, ay xaritam, samay xarit xamaloo leen dara, da ngeen leen bëgg a sosal. Samay xarit amut ku ma ci jàpp ku may metti ak ku ma ci bàyyi ku may metti. Ñi ma amal njëriñ dëgg xamoo leen, du ngeen leen xam, ndax affiché wu ma leen ci snap bi. Yéen kenn rek ngeen jàpp turam bi, bàyyi leen doomu jàmm jooju, kooku mu bàyyi ma mu jàpp ma laaya ma la. Pour man nag bañu ma ko ma yàq de, waaye man tollu ma fu may demee naan benn jeeg baal ma àq, comme ni ma ko waxee rek. Nee damaa dem ci diw naan ko baal ma àq, ba tey néew ma ko baal ma àq. Ba may dem sama xarit laa àndal, doy na ma seede. Dama ne ko diw mi ne maa, ma ne ko coow li yëpp sama yoon new ci, génnee sama tur ci plainte bi. Mi ne man kay xam naa ne sa yoon new ci, waaye comme dañ la ciy tudd moo tax ñu convoqué la. Man sax convoqué wu ma la. Police baala woo, ma ne ko waxal police mu génnee ci sama tur. Mi ne ma waa dinaa ko wax mu génnee ci sa tur, ndax yow sa yoon new ci. Te police bi ba mu ko waxee loolu taxul mu génnee ci sama tur de, woo na ma, ma ñëw. Police bi ne ma damaa bëgg a xam coow li loo ci wax. Ma ne ko li wax li laa ci wax. Ma ne bu dee li wax li nga ci wax koy amul problème, dugal nga dem. Xanaa du pare naa ci coow li. Wuy ji naa police barki démb, wuy ji naa. Ba ma demee dafa maa laaj, ma wax ko li wax li wax li. Waa kon lu tax ngeen bëgg a jël coow li boole man ci far la force ni maa far fi wala maa dem fee? Man baalu ma kenn ak lu sama yoon ko sama yoon. Ragaluma police bi de. Période boobu maa bëgg woon a dem wuy ji police ci jour boobu, parce que xam naa ne journaliste dañ fa nekk, ma ko doon daw nag. Waaye damaa dem ma xam ne coow li daw amatu ci de. Coow li moom comme rajo xoona pëtaxoo, sànni nañ ci ay yëf, def nañ ci ay def-def, dëkk bi nit ñi di dóorante. Man pare naa. Toutes les façons ku nooy bopp yaay dem rek, waaye man je suis pare naa de ci mystiquement ak lépp nag. Mystiquement pare naa, pare naa ci. Te coow li bañu ma ci ba police dem tëdd camp pénal. Barke Serigne Saliou, ragaluma loolu. Camp pénal xam nga ku fa dem moom nan ngay mujjee? Camp pénal moom fi mu ne nit ñi ci coow li, ku fa dem sax da ngay sant yàlla, ndax da ngay dem tëdd noppal, du lekk di naan, doo yor téléphone, doo bokk ci benn wax. Boo fay tëdd sax benn quelques mois, tëdd fa récupérer sa xel di kaar sax nga jël. Ku ko am jël, man ragaluma ko. Barke yonentu, ku ma ci yóbbu camp pénal ma dem. Waaye dëkk bi moom dinaa wax loo xam ne xam naa dañ may jël si man, loolu leer na ma. Coow lii man xam naa ne oto yi ñëw taxaw ne ma yéegal, ma yéeg, ñu ne ma allez camp pénal, ma dem tëdd noppalu, point final. Camp pénal toutes les façons kenn du fa dëkk à vie, da nga fay dugg rek génnaat. Waaye wax ci dinaa ci wax loo xamante ne man camp pénal daf may jël si man, loolu daf ma leer naa ñi daw ma ci daara. Barki Serigne Saliou Mbacke, coow laa ngi doon a démarré. Coow li Mi ngi door a démarrer. Bu fekkee da ngeen a jëloon Amzo def ko yàlla wala yonent, man defuma ko yàlla, defuma ko yonent. Man awma yàlla, awma sens interdit ci dëkk bi. Lu ma saf lay doon. Ku ma waxal lu ñaaw daa fekk may nelaw, su ma yow dama koy faj. Ak nit ñi topp ma, bul wax, bul wax, damay wax normal, ndax lii boo waxul day nduru leen xale yi di la jàpp otage. Man benn xale dama jàpp otage ci Dakar gi, dama fay dëkk. Su ma doon étranger ngeen jàpp ma otage, man duma étranger. Ki nga ne nag papa conscience am da nga bëgg mu tranquille, tey lay tranquille, ndax boo wàccee ma yéegal, boo laay fee ba war a tranquille la conscience am, ma yéegal loo xamante ne moom ci la conscience am nar a tranquille normal nag. Tey ji la war a tranquille. Te xam nga ki lay woo di la wax yëpp, man xam naa kan la, xam naa kan ak kan moo nekk sa ginnaaw naan la waxal lii Fane Mbacké, waxal lii Fane Mbacké. Waaye ñoom tax ñu ma ñoo jàkkaarloo man wax ma ko, ñoom la nga setal dara, ñoom la nga waxal ko lii, waxal ko laa. Waaye boo ko waxalee ba pare, man maa yëkkati sa daane rek laay xaar am, maa ngi lay xaar Amzo normal nii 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 nii. Bu doon yaay wax nag du ma la tontu de, mais xam nga yow waxoo, dañ lay wax loo, ki lay wax loo nag kooku laay jàkkaarloo lool ak ki ko yónni.